Ngi noonu. Farba génn na. Ñu ngi koy xelal mu génn Farba Ngom. Farba Ngom mi ngi dugg këram. Farba
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah. Merci.
Mi ngi noonu. Gis ngeen Farba Ngom. Mi ngi noonu. Farba Ngom dugg na këram. Farba Ngom dugg na këram. Farba dugg na këram. Farba dugg na këram. Farba dugg na këram. Farba. May leen caméra bi. May leen caméra bi.
Farba Ngom.
Mi ngi noonu.
Man damaa kontaan, damaa fas yéene kadi di bëggee gaa yi fa tabarakallah.
Waa kër gi. Mi ngi noonu, ñu ngi biir kër ga Farba Ngom, ñu ngi biir këram. Farba dugg na. Farba mi ngi noonu. Gisee ne tëj nañ bunt bi. Hamidou, tëj nañ bunt bi, tëj nañ bunt bi. Mi ngi noonu Farba. Hamidou. Baba, na nga kontaan? Da nga kontaan?
Après dinaa wax.
Di nga wax inchallah.
Dinaa wax, dinaa wax après.
Weltaade rek.
Weltima. Yéen waa kër Farba ngeen.
Waaw, ñu ngi jóge ba Fuuta. Waaw, ñu ngi jóge ba Agnam Wuro Siré. Kontaan rek, kontaan nañu. Billaay, tey moom bég nañu. Tey jii moom dañoo kontaan, ñu ngi jóge ba Wuro Siré.
Yéen a
Farba moo ñu yóbbu Makka Agnam. Waaw, man la Boole Jaañ bi Kumba Gaawol. Jaajëf Farba Ngom waay. Waay yow Makka e Madina, kanko diwnimi avion dow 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 dow, ngabbumi haa dow, Farba nawimi Makka.
Ñu dem xool waa kër gi. Ana waa kër gi? Ñu xool mbokk waa kër gi. Ñu xool waa kër gi. Ana hono yimɓe galle? Bender ga.
Salamu aleykum. Aha. No mbaɗon? Ko ɗo koɗɗon? Aha. On mbeltiima?
Min mbeltiima no feewi.
Farba génn na 15 mois.
Ɓerɗe amen ɓuuɓi, ɓerɗe amen ɓuuɓi. Sona ɗo hay ko weltare tan.
Ko jiiɗuɗa e Farba?
Min komi
Minen Farba ko bandi amen, komin awluɓe. Suñu mbokk la. Kadi ko jiɗɗo min momin jiɗi. Amin jiɗanimo jam. Jam kadi momin jiɗannomo ko adi ñalawma hannde o. Amin ñaagui Allah hoto Allah nattimo e kaso he. Ya barke Saykou.
Farba, suñu mbokk la, suñu mag la. Sama mag la, ñoo bokk. Ku baax, ku yéwén, ku gore. Macha Allah, Farba Ngom.
Aca, lan nga ci Farba, maire?
Ila kontaan rek. Kontaan rek. Dañu kontaan ci Farba Ngom. Dañu kontaan rek.
Seydou Diop, Abdoul Aziz Diop.
Acca, ñu xool ci biir waa kër gi. Ñu xool. Adjoint maire, ano? Adjoint maire.
Waaw. Am, teel. Baax na ni.
Xaaral ma jël ambiance.
Ana dañi wune fele. Abdoul Aziz ari. Ana dañi wune fele. Gorko goli kay so ari. E Fuuta kala weltima. A dañi wune, a dañi wune. Min mbeltima. Farba Samba Penda Mariam. Ko naari ronko amin keyɗi amin tampi. Ko naari ronko amin lori. Min malama, min jetti Allah, min certe tampere. An Abdoul Aziz noon a dañi wune. A dañi wune, a dañi manoore. Cilon fo weltima, Fuuta fo weltima, Agnam fo weltima, Bosoyo fo weltima. Ɗo noon e Dakar woni fus. Min mbeltima.
Abdou Aziz. Voilà, ñu teewlu Abdou Aziz, adjoint au maire Agnam di Farba Ngom. Abdou Aziz, nuyu nañ la. Nuyu nañ la.
Fay naa la, ma sœur. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci Yonent bi, kontaante la ñu am tey ci bis boo xam ne bis bu rafet bi nga xam ne tey la ñu libéré suñu mag di suñu kilifa muy maire bu Agnam, Alhaji Farba Ngom. Ñu jàppoon ko injustement pendant 14 mois ci loo xam ne jaay doole lu dul dëgg. Ñu waxoon ko ci njëlbeen ba, ñu ne Farba Ngom bu ñu defoon sax enquête préliminaire fële ca DIC, Farba Ngom duñ ko def garde à vue, waxatuma la mu nekk pendant 14 mois en détention. Loolu nag, li xew tey, droit ak justice la ñu appliqué, parce que dañ ko jàpp pendant 10 mois, lu toll ni 10 weer. Juge bi, Idrissa Diarra, déglu ko au fond du dossier, moom ak Tahirou Sarr. Tahirou Sarr mooy acteur principal, moom mooy complice. Mu bàyyi Tahirou Sarr, procureur def appel, ñu jóge foofu dem chambre d'accusation. Chambre d'accusation bi ñu fa demee, dafa blanchir presque Farba Ngom, nee na détournement mënul am koo xam ne yorul deniers publics, bu amee sax détournement de deniers privés la. Kon nag ñaari société privée la, yoonu état nekku ci. Procureur parquet général def appel pourvoi en cassation, ñu dem Cour suprême. Bi ñu demee Cour suprême nag, ñun am ñun luy bettuñu, ndaxte bu ñu appliqué woon droit rek ak justice, nee naa Farba Ngom warul woon am garde à vue, waxatuma la mu nekk 14 mois en détention. Mais nag jaay doole la woon, justice wane na tey boppam, justice wane na du nangu mukk doon rempart mbala mu doon outil pour combattre mbala règlement de compte politique pour éliminer des adversaires politiques. Loolu nag dara waralu ko loon lu dul ki ñëwoon ba Agnam, tëkkuñu ne bii mooy dernière élection buy Alhaji Farba Ngom di bokk ci biir Sénégal. Nit nag na xam ni boo nekkul Yàlla doo yonent bi, sa làmmiñ rek nga yor, lépp looy wax da ngay sooraale ëllëg. Tey Yàlla atte na dëgg, Farba Ngom génn na sous contrôle judiciaire. Kon nag li xew tey, droit la ñu wax, justice la ñu appliqué. Ndamu bii du ndamu Farba Ngom kese la, ndamu société civile la, ndamu justice la, ndamu droit la, ndamu bépp doomu aadama bu nekk ci biir réew mi buy xeex injustice ak jaay doole. Kon nag Farba Ngom ci réew mi la bokk, amoon fi ay garantie de représentativité, ñu waroon ko, même bu dee mënoon nañ ko jàpp, mais tamit Ñu mayoon ko liberté provisoire ci njëlbéen, ñu bañal ko. Tey ñu Yàlla atte dëgg, justice wane boppam, mu am liberté provisoire sous contrôle judiciaire. Di sant ñëpp nag, la société civile, di ci jiital seeni avocat, muy avocat wu Farba Ngom, ñoom ñëpp nag, ku lim juum, ñoom ñëpp, muy maître Babacar Cissé, maître Alassane Cissé, maître Doudou Ndoye, maître El Hadji Oumar Youm, maître El Hadji Amadou Sall, maître Antoine Mbengue, maître Ousmane Thiam, maître Abdou Dialy Kane, ak ñoom ñëpp, ak ñoom monsieur D, ñoom ñëpp taxaw nañ ci ak Antoine Mbengue li leen waroon ba Yàlla def ñu am ndam. Di sant nag la société civile, di ci jiital seen mag muy Alioune Tine, nga xam ne yàgg na ci yëkkati ay kaddu, wax ci loo xam ne dañoo salfaañi ak yelleefu ak Alaaji Farba Ngom. Di ci sant tamit suñu mag muy Babacar Ba, Forum des justiciables, mi nga xam ne mosu ci noppi guddi ak bëccëg, ak Seydi Gassama, ak toute la société civile, seen kaddu ak ñoom ñëpp, ak les acteurs politiques. Kon nag nañu xam ne Farba Ngom, ndam bi du ndamam moom kese, mbala njabootam, mbala ay ñoñam. Ndamu Sénégal la, ndamu justice la, ndamu société civile la, ndamu askan wi la, ndamu képp doomu aadama bu nekk ci Sénégal di xeex ak yelleefu doomu aadama. Looloo waraloon tey nag bi ngeen ba ñëwee fii di leen sant ci turu Farba Ngom en tant que adjoint au maire, di sant ñi fi ñëw, di sant ñi ñëwul, ñi nga xam ne dañoo bëgg a ñëw mais ñu am ay xat-xat. Xam nañu tey Farba Ngom am na ndam, justice am na ndam, Sénégal am ndam. Mais fi may clôturer rek mooy nañu xam ne réew mi ñun ñëpp ko bokk, dara ñaanuñu ko fi lu dul jàmm. Ñi fi Yàlla teg, ñun xam nañu ndogal, ay julli lañu, xam nañu Farba Ngom, quel que soit, même bu nekkee tey opposition, démb nekkoon na pouvoir. Ñi fi nekk tey, Yàlla moo leen fi teg, nangu nañu ndogal googu, di la ñaanal Yàlla na leen Yàlla jàppale. Mais nañu bàyyi xokkatal bi, bàyyi li ñu noggati nit ñi, bàyyi jooy joole gi, bàyyi justice bi ñuy bëgg a utiliser pour éliminer ay adversaires politiques. Kon nag Yàlla na fi Yàlla saxal jàmm. Di sant njabootam, di sant waa Fuuta gi yëpp, di ci jiital Thierno Mouhamadou Lamine Ly, ñoom ñëpp, mooy képp kuy kilifa yi ak Thierno Bachir Mountaga Daha Cheikh Oumar ak njabootam yëpp. Yal na leen Yàlla fay yiw, seen taxawaay rafet na lool ci seen wetu doom muy Alaji Farba Ngom mi nga xam ne dañ koo jaayoon doole, dugal ko prison, Yàlla at dëgg. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant nag la presse, ndaxte bi ñu avant ñuy annoncé nouvelle bi, yéen a ngi woon Cour suprême ba ngeen ànd ak moom gunge ko ba mu génn ba biir këram, def ngeen seen wareef. Kon nag ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla na leen Yàlla tafal jàmm, defal leen yiw, Yàlla bàyyi ñu fi jàmm ñun ñëpp, nga xam ne loolu moo soxal réew mi, ndaxte Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di sant ñëpp, di baalu ñëpp, ak Abdoul Aziz Diop, adjoint au maire bu Agnam. Jërëjëf.
Merci beaucoup, mi ngi noonu.
Doon l'adjoint au maire, ñu dem xool ci biti waa koñ bi, ñu xool waa koñ bi réaction yi ñu mën a am ci waa gannaaw bu ñu amee réaction waa kër gi. Ñu xool ndax actuellement biir kër Farba mi ngi fees dell dell. Ñu dem xool ñi nekk ci buntu kër gi, ñu ci mën a yëkkati ay kaddu gannaaw 15 mois yi nga xamante ne ku ci yëkkati ay kaddu. Ah, bisimilla, yaa ngi en direct Sénégal 7. Haalal Pulaar sa welaama. Lebbi 15 on njiyaani Farba, hannde a yiimo, weltaare nde.
Eyyi, adi fof min mbiya alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ko ñalawma parnoɗo min dañi hannde. Hannde mboɗo sikki kala to jiɗɗo Farba woni, ene foti weltaade. Ene foti weltaade, machallah, vraiment. Kadi Farba wonno ko Farba Boosoya, ko natti wonde Farba Boosoya, ko Farba Sénégal fof. Hannde ko Sénégal fof welti. So a yii jaltugol makko gila pavillon spécial haa ɗo, cikkata mataw ko hay président de la République dañata ɗum. Eyyi, min njetti Allah noon, min njetti Allah kadi no feewi. Nde Allah waɗani min oɗo ñalawma, ñalawma min ɓooyno fadde, min ɓooyno hoynaade. Hannde Allah waɗani min, o yalti e dow jam, omo selli kadi, tawi ɓesngu makko dow jam, o tawi kadi militant makko e dow jam. Gila subaka noon ñaamaaka, yaraaka, kadi ko ñalawma jari ɗum, ko ñalawma jari ɗum vraiment. Alhamdulillahi rabbil alamin, min mbeltiima, min mbeltiima sabu wonno Farba kewɗo nafoore. Farba ko joom nafoore.
On njewnino Farba?
Min njewnimo, vraiment min njewninomo, min njewnimo so Allah. Kadi ko woni ɗo e Dakar ko, mo sikki Fuutankooɓe hannde ni ɓuri sohlude hannde garal makko toon. Fuuta hannde gila subaka, ko wuli wuli ko fof cikkata mataw hannde koye neesɓe ngoni mbelamma. Hannde sukaaɓe njalti, rewɓe njalti, hannde hay wofluɓe, hay wumɓe njalti e mbelamma. Eyyi, mbiyat alhamdulillahi rabbil alamina, Allah yettaama, jaaraama, ne waɗa min oɗo ñalawma. Merci beaucoup.
Ñu wéy dem xool dëkkandoo yi. Hamidou, ñu jàll xool dëkkandoo, ana dëkkandoo yi? Dëkkandoo yi, ku si yëkkati kaddu. Aha. Ñu xool dëkkandoo yi. Mais.
Dëkkandoo Farba nga.
Ay waay waay, Farba waay. Li ma ñaan sa àddina xamoon naa dina génn.
Ah, kaay nii. Ñu ngi noonu, ñu xool dëkkandoo yi. Dëkkandoo yi, ana dëkkandoo yi? Dëkkandoo nga. Na 10 weer ak 5 gisoo Farba, tey ba nga gisee loo yëg?
Macha Allah, sant Yàlla rek, sant Yàlla rek. Te xam ne moom tëj boo gis moom tijji doo nga ciy tege. Waaw, moo taxoon ñu wàkkirlu woon ci suñu borom. Sant Yàlla bu baax. Waaw, alhamdulilah rabbil alamin la ñuy wax, santaat Yàlla daal la ñuy wax. Waaw, kontaan nag, kontaan trop.
Farba nga.
Waaw, man sëfoor laa. Depuis 2012 ba léegi ñu ngi ànd, dara ñaawul. Wax dëgg Yàlla, mu def ñu comme ak njabootam. Dañ daan dem bu ñu war a taxaw réunion sax, danaa yéen nekku leen ay sëfoor, yéen ci sama famille ngeen bokk. Fi mu toll nii daañu wax ay wax yu doy waar, daañu delloosi nekk kilifa tekki. Xam nga nit bala nga koy xam nga jege ko. Waaye Farba, macha Allah.
Ci Farba, yow mi ko jege di chauffeur am.
Farba, li ma la mën a wax si moom yëpp bari na.
Anecdote li nga dund ak moom en tant que chauffeur.
Depuis 2012 ba léegi, macha Allah, def na sama carrière lu bari. Te it wax dëgg Yàlla, ñàkk naa waajuru góor, waaye jooyu ma ndax Farba. Gaa séeréer la, mais moom tukulóor la. Boo ma làkkee ci për du ma la tontu, boo ma làkkee ci séeréer ma tontu la. Kon dana naan Farba dafa boole ñëpp, dafa maasale ñëpp, amul séeréer bi, amul joolaa bi, amul manike bi, amul kenn, dafa boole ñëpp daal di jaboote. Waaw, ku nit ku baax la daal, baax daal laa xam ci moom.
10 weer ak 5 yu mu tëdd kaso, noo ko dundee?
Dégguma.
10 weer ak 5 yu mu tëdd kaso, noo ko dundee?
Waaw, metti woon na, metti woon na, metti woon na, waaye dañoo jëlaat lépp rek delloo ko ci loxo suñu borom. Te xam ne Yàlla moom ñaari jaam bi mu bëgg rek lay tegam nattu. Waaw, metti woon na nag, waaye nag bettuñu ci dara, bettuñu ci, ndax keroog bay Ousmane Sonko di taxaw Matam, dinaa ne seen suñu di ñu wax si di wax suñu leader boobu, ñu ngi toog mu Agnam, biir Agnam, ñun toog di ko déglu. Boobu ñu ngi wax, di ngi toog di ko déglu. Mais lii nag bettuñu woon, xamoon na ne moom lii dina am moom. Waaye nag sant Yàlla rek, comme génnaan na ba ñëwaat suñuy loxo, sant Yàlla bu baax la ñuy def. Jërëjëf saa waa ji, jërëjëf.
Ñu xoolaat ci dëkkandoo yi. Ana dëkkandoo yi? Ana ñu? Ana dëkkandoo Farba yi? Ñuy dëkkandoo moom Almadi, yéenay dëkkandoo moom Almadi.
Non, ñun ay doom, ay xaritam lañu, ay rakkam lañu, ay jarbaatam lañu, ay doomam lañu.
Tey gis ngeen Farba gannaaw 10 weer ak 5 mu tëdd ko kaso. Tey ba nga gisee Farba mu génn, loo yëg?
Contentement rek, dañu am contentement bu rëy a rëy rëy, parce que lii dossier bi soo gisee nga xam ne lii du dara. Lu nekkoon 125 milliards, ñu ñëwaat ba si ay ñaari téléphone ak ay yoo xamante ne waxu kasaw kasaw. Lii moo yënuwul maanaa, lii dafa waroon am lu yàgg. Waaw, xëy na nag politique la, mais li si kanam rawul gët.
Kontaan ngeen?
Trop trop. Loo bëggoon laaj tamit après mën nga ma laaj.
Farba def na 10 weer ak 5 ci kaso ci dossier Tahirou Sarr, ñoom ñoo ko bokkoon. Tahirou Sarr moo ci génn ba tey. Farba maanaam mbirum 125 milliards yi tegee na boor, ci mbirum ñaari téléphone lu mujjee.
C'est-à-dire que da ngay gis ne dossier bi dossier vide la. Da ngay gis ñoo xamante ne ñoom ñooy principal, ñu moom dossier bi, ñu génn, nga xam ne kii dañ ko boole si dossier bi, nga bàyyi ko si biir, nga xam ne lii yenuwul maanaa, lii yenuwul maanaa vraiment, franchement. Lii xamoon nañ ko bu yàgg, mais xëy na léegi la jot tamit. Ñu ngi si sant Yàlla bu baax a baax, oui, ok.
Mi ngi noonu, Farba génn na, mbokkam yaa ngi noonu. Mi ngi noonu Hamidou, mbokk yaa ngi taxaw ba léegi, mbokk yaa ngi taxaw ba léegi. Yaa booy, Farba génn na. Kontaan nga?
Sant Yàlla bu baax. Sénégal kontaan na, Afrique kontaan na, Fuuta kontaan na. Farba Ngom génn na, génn bu rafet, génn bu am siiw, génn bu ñëpp kontaan ak darajaam. Alhamdulilah, ñaanu Yàlla, ñaanu waajuram, ñaanu Sénégal ak baaxaayam ak nangu liggéey ak nit bu set la. Moo tax fu mu teg tànkam day dem. Sénégal yëpp kontaan, Fuuta fof weltima. Aha, yoni, alhamdulilah.
Eyi, ko weltare mawnde tan, weltare no feewi, ñëpp a kontaan. Du Haalpulaar yi kese, Sénégal yëpp a kontaan, ndax ku deful dara Ñu tëj ko par doole. Yàlla taxaw ni doole bi day deñ, doole bi deñ. Macha Allah, tey am nañu ndam. Justice am justice.